Li gën a fës ci bopp xibaar yi, dinañ ko dooree rek ci Ndongo Gueye ba ñu faatoon ca Cambérène. Dinañ wax itam ci ñaari xale yi nga xamante ne réeré woon nañu Cees rek daal di feeñee fii nii di Touba. Ci wàllub góor jigéen ñi, kilifa diine yi amale woon nañu ab ndaje bu rëy démb fa nga xamante ne moom mooy Place de la Nation ngir rek criminaliser li nga xamante ne moom mooy l'homosexualité. Ci loolee nag, kii di Serigne Modou Kara am na ay kàddu yum ci yëkkati. Dinañ wax itam ci wàllu politique, daal di daanelee rek ci wàllu tàggat yaram. Nees tut ñu yaatal xibaar yi. Salaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Ñu dooree xibaar yi rek ci ki nga xamante ne moom mooy Ndongo Gueye te ñu faatoon ko fi, ñu gisee woon ko fi nga xamante ne moom mooy Cambérène. Ca loolee nag, ñu jàppoon ne moom moo jëf jëf ju ñaaw bii nii mu di Bass Thiam. Gën nañ am firnde ne rek moom moo faat kii nii di Ndongo Gueye, ndax ba ñu demee këram rek, takku der yi lañ fa saytu, gis nañ fa li nga xamante ne moom mooy dara bi mu muuree woon ki nga xam ne moom mooy Ndongo Gueye, ak itam ay coton ak serviette yoo xamante ne rek dafa takk ripp ak deret. Ci loolu rek, bañ ci sukkandikoo ak géolocalisation yi rek, fii mu nekk daanaka mën nañ wax ne amatul lam-laamee ndax moom moo ko rey. Ca loolee rek mu daal di dawal oto bi rek ba fi nga xamante ne moom mooy Cambérène, daal di ñibbi si këram ay booru 3 heures du matin. Ca Thiès, ñaari xale yañ fa jàppoon ne rek daa réer, ba ñu gisee leen fa nga xamante ne moom mooy Touba. Xale ya nag, ca loxo ñañ leen fekk rek du kenn ku dul seen pap bi leen jur. Bañ ko enquêté nag, ñi nga xamante ne ñoom ñooy takku der yi saytu nañ ne àndatul woon ak sagom gannaaw ba mu tàggoowee ak yaayu xale yi rek, daa am lu dem ci bopp bi ba sax mu jël xale yi di dox ak moom di dem ba fi nga xamante ne moom mooy Touba fañ leen gisee. Ñu des ak yéen rek ca Touba, kii nii di Cheikh Ndiaye Guèye bi nga xamante ne rek dafa faatu gannaaw ba ko takku der yi doon dàq ja rek ca fraude ba mu yeboon, muy daal di amale ab accélération rek ba nga xamante ne am na ay damm-damm ci yaram bi ak itamit traumatisme, ba loolu rek tax mu daal di ci ñàkk bakkanam. Kii di xalif général des Mourides nag am na lum ci wax: balaa ñu koy denc rek, ñu fexe rek ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon dàq ji ak policiers ya defoon constat ba rek, ñu daal di ñëw ba mu gis leen balaa dara di xew. Ci wàllub góor jigéen ñi, ñii di kilifa diine yi, ku ci mel ni oustaz Alioune Sall ak rek ki nga xamante ne moom mooy Matar Gueye ak i ñeneen, woote woon nañu ab mobilisation bu mag démb fi nga xamante ne moom mooy Place de la Nation ngir rek xeex li nga xamante ne moom mooy homosexualité bi, ndax kat gis nañ ne fi mu nekk ni moo ngi am si doole ci réew mi. Ci loolu rek ñu doon sàkkuwaale rek askan wi ñu daal di voté ci élection législative yi pour député yoo xamante ne rek duñu ànd ci li nga xamante ne moom mooy wàllub góor jigéen ñi. Ci loolu, kii di Serigne Modou Kara moo nga wax ne rek moom tamit loolu du yoon, àndu ci benn yoon ci wàllu homosexualité bi, waaye bu ñu fàtte ne rek am nañ tamit yeneen yitte yoo xamante ne réew mi war nañoo taxawu loolu ci réew mi. Ci wàllu politique, kii di Abdoulaye Baldé nekkoon maire Ziguinchor moo nga xamal ne rek naam perte na li nga xamante ne moom mooy élection locale yi, waaye du teew ne dina déposer li nga xamante ne moom mooy candidature présidentielle yi. Ousmane Sonko, actuel maire Ziguinchor, ñoo ngi koy tuumaal ne rek am na ab xaritoo bu nekk ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Salif Sadio, nekk rek président wu rebelu MFDC yi, ndax kat ba ñu nemmeekoo ne am nañu problème ci digganteem ak soldaaru sénégalais yi ñu jàppoon. Ci loolu ba léegi ki nga xamante ne moom mooy Sonko amul lenn lum ciy wax. Ñu jeexalee ci wàllu tàggat yaram, ki nga xamante ne nag moom mooy njiitu réew mi, askan wi ñoo ngi koy tuumaal bu baax a baax, ndaxte rek jóge na fi nga xamante ne moom mooy ci terre bi, daal di ciy def li nga xamante ne moom mooy ay milliards lu bëri. Jóge ci loolu rek di waajal stade olympique Diamniadio bii nii nga xam ne moom la nar a tuddee kii nii di Ablaye Wade. Ci loolu rek ñenn ci askan wi rek ñoo ngi ciy kaas, ndaxte am na yeneen droit yoo xam ne yàgg na fi yu ñu war a yeggali ci côté financement te gisuñu ci taxawaayam benn yoon. Lii moo fi gënoon yaatu ci xibaar yi, ñu leen di dox dig daje ba beneen yoon.